La woo xam ne saa yu teroo jullit ñi ci biir réew mi ak biti réew mi yëpp, ñu ci gën a bëri danañuy dajaloo te dañuy fàttaliku gën ak àdduna ak jëmm ju màgg jooju, sallallahu alayhi wa sallam.
Day xew-xew boo xam ne dafa rëy, ndax dafa laal ñépp. Du xew-xew kër baayu diw wala kër ndeyu diw, waaye bu fekkee ne ci lislaam dañ ko delloo ci yonent bi, te yonent bi di yonent bi ñépp, ñenn ñi di def, ñeneen ñi ci des di toog, kii door a dugg ci lislaam doon ku bees, xamagut lu xew, ki nga xam ne jàngul amaana xamut lu xew, di xool juyoo yooyu, wax dëgg Yàlla lu diis la ci ay jullit. Waaye nag bu boobaa itam ñu xam ne la ko waral nag mooy loolu.
Liñ ciy wax nag mënta passé li ci borom xam-xam yi daan wax, ndax boo xoolee ci ñeneenteelu siècle ba fii ñu toog, mu jege ci 1000 at yu manqué 21 at biñ sosee gàmmu ak léegi. Waaye nga dégg ci ne kon dox nañ lu mat ñeenti siècle gàmmu xamuñ ko.
Loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, xamu ko, te ay saxaabaam defuñ ko ci wetam, mu saxal ko, mooy laa asla lahu fi diin, maanaam lu amul cosaan. Ndax diine ji lu ciy am cosaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge, wala mu jóge ci ku dund ak moom mu gis ko te noppi ca. Te xam ngeen ni yonent bi lépp lu mu noppi rek lu baax lay doon, waaye bu dee loo xamante ni Yàlla nangu ko, yonent mënu caa noppi.
Ci diine ji di diine lislaam, loo ciy def mbaa nga di ko ci wax, faw mu tàbbi ci benn ci juróom yi may bëgg a wax. Jëf ju nekk mbaa wax ju nekk rek, dañ naan buñ ko xoolee ci sariya, benn mu placé ci cadre bi ñuy tuddee ne dafa war, maanaam lu ñu war a wax la mbaa lu ñu war a jëf la, mbaa mu dugg ci cadre bi ñuy tuddee ne dañ ko sopp, àggul ci wareef, wala ñu xool ko mu dugg ci cadre bi ñuy tuddee bu dagan, nga xam ne dafa dagan, bu la neexee nga def, bu la neexee nga ñàkk a def, wala ñu xool ko mu dugg ci beneen cadre bu ñuy tuddee ne lii dañ ko dafa xaraam, mooy lu ñu interdire formellement, loolu la ñuy tuddee lu xaraam. Wala ñu ne ñu xool ko ci juróomeelu xoolin wi muy àtte bi, gis ne dafa dugg ci cadre bu ñuy tuddee lu ñu sib. Feeg bu àddunay tukkee nag, jëf yi ak waxi jaam ñi, juróom yi ñoo leen wër ci seen 24 heures sur 24, di àtte seen wax yeeg seen jëf yeeg seen jëflante yeeg seen comportement yi. Gàmmu nag, bu ñu ko xoolee ci juróom yi, moom danañ gis ne moom nekkul lu war, suñ borom waralu ko fenn. Bu doon lu war, yonent koy njëkk a def, sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag, gannaaw bu ñu xamee ne ñun ñëpp du farata, du lu war, ndax mën naa dugg ci cadre lu ñu sopp? Foofu la borom xam-xam yi ñëwee wuute fii. Ñi ne dañ koo sos, kon du mën a dugg ci lu ñu sopp. Ñi ne dëgg la, dañ koo sos, bidaa la, waaye mën naa dugg ci lu ñu sopp su fekkente ne nañ koy defee, defin wa jaar na yoon. Ñoom it loolu lañ cee wax.
Ginnaaw yonent bi, su nit jógee nag ne bidaa am na bu rafet, vraiment am na bidaa boo xamante ni war nañ koo mën a rafetlu daal, te yonent bi ne kullu bidaatin dalaala. Gis nga mbokk yi, kullu bidaatin dalaala dafa leer nañ, saay-saay rek moo ko bëgg a lëndëmal.
Ña wax ne dagan na, dañ koo sopp, dañuy wax ne ña ngi ko sopp su fekkente ne mën nañ koo sàmm ba dara lu xaraam du ca am, comme ni ko mag ñi doon defee. Mag ñi daan nañ ci góorgóorlu, buñ ko daan def dañuy sàmm nañ koy defee, ñiy ñëw ñu aar leen, dajale góor ñi ci seen barab, dajale jigéen ñi ci seen barab, comme niñ koy defee ci sunuy conférence, nga xam ne buñ ñëwee danañ séparer diggante ñaari kuréel yi. Bu boobaa Xam nañ ne ci quatrième siècle lañ ko sos, kon mënul dugg ci mukk lu dul luñ sos.
Kon mbokk yi, képp koo xam ne da nga naan bidaa bu rafet am na wala nga di ko jéem a rafetal, da ngay sonal sa bopp rek, bul sonn, ndax kullu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo.
Bañ ko sosee ba noppi nag, ndax na ko ña ko sos danañ ko sàmm, comme la laaye ba waxoon ci suuratul Hadid ne ca nasaraan ya: wa jaalna fi qulubi alladina tabau rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah, waaye nag fa ma raawha xaqa riayatiha. Mu ne yooyee ñu doon def, ñoom ñoo ko sosal seen bopp, waaye nag lañ ci jublu woon mooy sàkk gërëmal borom bi tabaraka wa taala.
Bépp bidaa, mbokk yi, bépp bidaa, ak yow soxna si may déglu, bu nit di def rek da caa jublu tuyaaba, Yàlla gërëm ko. Kii ne day màggal juddu yonent bi, lan moo tax mu di ko def? Dafa bëgg tuyaaba. Kii ne day gàmm guddi yonent bi, lan moo ko tax mu di ko def? Dafa bëgg Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko, mu wane bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag saa bu nit sosee benn bidaa rek, yëgal ni tuyaaba la ci bëgg. Moo tax ñu ndaw duñ ko def, bidaa ñu mag a koy def, ay jàngkat yu mag ñoo koy def, ay nitu Yàlla lu ñu leen di wooyee ñoom ñoo koy def.
Man mii di wax ak yow, sama waajur ak njabootam ci taalibe mos nañoo dajaloo ñëw ne ko dañoo bëgg a gàmm comme ñëpp. Mu ne ah, mbaa da ngeen ko mën a sàmm? Ñu ne ko waaw. Mu ne bismillah. Bañ ko defee ci at bu njëkk ba, mu xool guddi gi jaxasoo bi bëri lool, yaakaar naa ñi li may wax moom ñoom ñëpp xam nañ ko. Jaxasoo bi bëri bu bët setee, mu dajale waa taalibe yi ne leen: tëggum dënd ak simmiñ neex benn naqari benn, tëggum dënd ak simmiñ neex benn naqari benn, fii la yem, ndax mënuñ ko sàmm. Buñ ko mënoon a sàmm nag, dajale jullit ñi, wax ak ñoom ci juddu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamal leen kan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, seen cofeel foofu yokku, du am jaxasoo, du am benn xeetu mooy Yàlla bu ñu fay mën a constaté. Nga xam ne da nga teqale, def séparation ba ca war, joxe message bi ca na nga ko war a joxee, loolu moom mën na ëpp yiw incha allah.
Li ngay seetlu ci suñ ko doon waxante muy dëgg mooy lu baree bari ci li ñuy wax ne juddu yonent bi la ñuy waxtaane, da ngay gis ne ci biir xew-xew yi cërub yonent bi mooy gën a néew ca waxtaan wa. Lu gën a bari maam ñoom ak bàyyi ñoom la ñuy faral di waxtaane foofu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab cëram àggu fa fi nga xam ne foofa lañ ko doon séentoo. Te it su fekkoon ne kon nit ki dafa jël bis jagleel ko maamam ak baayam, kooku wax dëgg Yàlla yëfi boppam la. Waaye nag suñ ko jëlee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom ba àgg ci di wax ne ku ko deful nag bokkoo ci ñi koy roy wala bokkoo ci ñi ko bëgg, su boobaa nag jaadu na wax ak ñi nga xam ne loolu mën naa doon am lënt ci ñoom, ne ñu baree bari nag tey mbir mi leer na ci ñoom nañ, waaye ñim lënt ci ñoom nga xam ne mën nañoo yóbbaale lënt, jàpp ne ah kee kat ginnaaw demul wala ginnaaw deful nangam, kooku daa bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jooju tuuma day ju rëy joo xam ne taxaw dindi ko war naa dañ. Ñi xam ne kon ka gàmmuwul la ko waral mooy dafa jàpp ci alquran ak sunna, di xool la yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane ci ay jaamu Yàlla mu di ko def, lam santaane wut ñi xam ne loolu bokkul ci jaamu Yàlla ñu bañ koo def. Kon foofa la tegu. Teguñu ci nag yenn kàddu yoo xam ne dañuy wax ne ka koy def dafa réer ba génn lislaam wala yéefarloo ko, déedéet, loola moom du waxi boroomi xam-xam, boroom xam-xam yi waxuñu loolu. Su ko defee nag loolu mooy waral ñu junj lu mel nii di ci dellusiwaat.